Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal niki démb ginnaaw digg bëccëg dajee na ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi ak patronat yi ngir nag ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi. État bu Sénégal wax li mu man ak li mu mënul, syndicat yi wax li nga xam ne moom la ñuy jàmbata. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko niki démb daat nay woo ñi nga xam ne ñooy central syndicat yi ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi ñu daal di dakkal li nga xam ne mooy grève bi, te nag ñu jublu ci liggéey bi, ànd liggéey liggéey bi ci liggéey boo xam ne lépp day tegu ci ak njuppa, ci transparence. Ousmane Sonko ne sunu tànk ak seen tànk. Ousmane Sonko ne moom lu jëm ci wàllum syndicalisme maanaam lu mu xam la, daan nay wax tamit ne syndicat yi liggéeykat yi lépp la leen yéene nag, waaye nag li am ba desal dëgg gi mooy nguur gi li mu man lay def, li mu mënul moom mënu koo def. Ba tey ci biir journal bi, moom premier ministre bu Sénégal daat nay wax ne kenn munta tabax am réew cim yàkkamte, ndax situation bi nga xam ne moom la ñu fekk ci réew mi mënu ñoo xëy xëy daal di defar réew mi. Ousmane Sonko daal di wax ne bor bi nga xam ne Sénégal amee na ko maanaam jege na 100%. Étudiants yi niki démb ñoo ngi woon ci dialogue bi. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko niki démb wax na ay dëggam ñi nga xam ne ñooy central syndicat yi ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi. Ousmane Sonko ne na leen li am ba desal mooy dëgg gi dañu koy teg ci taabal ji daal di koy waxtaane, ñun ragalu ñoo wax dëgg. Moom Ousmane Sonko daal nay wax ne jamono ji tembe ñi nga xam ne ñooy jàmban ñëpp seeni jafe-jafe mënu ñoo xëy rek daal di koy saafara, loolee munta nekk. Dafa am ñoo xam ne ñoo jóg daal di xeex ba jot ci réew mi, te nag am na ci ñenn ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan, am na ñu ci am ay gaañu-gaañu, am na ci ñoo xam ne dugal nañ leen sa kaso ba, am na ci ñoo xam ne ñàkk nañu seen liggéey. Kon nag réew mi duñu ko foowee. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu niki démb sa ndaje ma wax nañu fa ci lu jëm ci wàllum njàng mu kaw mi ak lu jëm ci wàllum njàng mu diggu doomu mi, lu jëm ci wàllum wér gi yaram gi ak lu soxal wàllum collectivité territoriale gi. Ñii ñëpp wax nañu niki démb seeni revendication, maanaam ñaxtu yi nga xam ne moom la ñuy ñaxtu ak li nga xam ne moom la ñuy jàmbat. Abbas Fall ci biir journal bi daan nay wax ne dialogue bi, waxtaan wi, concertation yi dafay wéy. Cheikh Diba ci biir journal bi daan nay wax ne bor bi jamono ji ma ngi ci 99,67%. Yéen kay gi de la na mu xëy fësal ci xëtam mu njëkk mooy le discours de vérité de Ousmane Sonko au syndicat. Ousmane Sonko wax na ay dëggam ñi nga xam ne ñooy syndicat yi. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar nañu premier ministre bu Sénégal daan nay wax ci lu jëm ci wàllum fonction publique bi nga xam ne daan nay gis na recrutement yi meloon na ni tulleeg màlle, waaye nag loole lépp danañu ko saafara, ndax masse salariale bi jamono ji dafa daal di jéggi dayoo. Am na ñoo xam ne recruter nañ leen ci fonction publique di leen def fay ab xaalis te amul lenn loo xam ne liggéeyal nañ ko état. Ousmane Sonko ci biir journal bi daan nay wax ne jamono ji tembe li ñu bëgg mooy lu jëm ci wàllum souveraineté alimentaire, mboolem loo xam ne dañu koy jëfandikoo Sénégal moom ci boppam, te nag lépp lépp munta xëy daal di sottee. Ousmane Sonko daal di wax ne lépp loo xam ne mën nañu ko danañu ko def, waaye nag loo xam ne mënuñu ko loolee mënuñu ko def. Askanu Sénégal dañoo fal ngir nag ñu jubbanti réew mi, ngir nag ñu xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum luubal alalu réew mi, ngir nag ñu xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum guerre. Yéen kay gi de Libération, Ousmane Sonko daan nay woo ñi nga xam ne ñooy syndicat yi na leen nañu moytu lu jëm ci wàllum jàppante, wàllum confrontation, ndax jàppante boo amee amul kenn koo xam ne dina ci am ndam. Li am ci biir journal bi de Le Quotidien mooy démb la ñu doon waxtaane ca Grand Théâtre, waxtaane nañu fa lu jëm ci wàllum licenciement yi, ñi nga xam ne ñoo ngi ci public bi ñu leen di dàq, ak lu jëm ci wàllum bor bi ñu amee ci réew mi ak marché public yi ak gerew yi. Lii lépp bokk na ci li nga xam ne ni ki démb waxtaane nañu ko. Moo di giro ni ki démb ci kanam Ousmane Sonko daan nay wax ne nañu dakkal licenciement abusif yi, ñi nga xam ne ñoo ngi leen di dàq ci anam boo xam ne teguñu ko fenn nañu ko dakkal. Bay di añ daan nay wax ne ñi nga xam ne ay chef d'entreprise la ñu nee nañu si situation yu doy waar ci la ñuy dund, maanaam ñoo ngi ciy jafe-jafe. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy fësal ci xëtam mu njëkk kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko ni ki démb daan na koy fësal. Sonko la mu wax mooy il faut que chacun fasse un effort, kenn ku nekk na def nag benn jéego dépassement, kenn ku nekk na am lu mu bàyyi. Yéen kay gi de La Témoin moom la mu xëy bind mooy vers un consensus, ñoo ngi jëm nag ci déggoo boo xam ne mën naa am diggante gouvernement bu Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy syndicalistes yi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy nag wax ci Macky Sall mi fi nekkoon ay jamono njiitu réewum Sénégal ak tuuma yi nga xam ne gàll nañu ko ci ndodama ci lu jëm ci def ay njuuj njaac, ci lu jëm ci wàllum chiffre yi ak lu jëm ci wàllum borob Sénégal ak rapport bi Cour des comptes daal di fësal. Macky Sall nag daal nay weddi. Macky Sall nee na loolu lépp maanaam ay tuuma la, moom ni mu yore woon réew mi nee na lépp leer. Cour des comptes dafa jaxase mbir yi, kàddu yi Macky Sall la, nee na nag rëgulul dara, je n'ai peur de rien, amul lenn lu muy ragal moom Macky Sall. Yéen kay gi.
Di Sud Quotidien, Macky Sall daan nay wax ne nguur gi nag bu leen neexee ñoo yor seen cëggul guy nañu ma topp, man mënoon naa def sax troisième mandat. Lu jëm ci wàllum loi amnistie bi, loolee tamit li tax ñu voté ko dañoo bëggoon Sénégal nekk ci jàmm. Yéen kay gi de Les Échos, moom Macky Sall daan nay wax ne amul lenn loo xam ne mën na koo teree ñëw ci réew mi. Moom Macky Sall daan nay wax ne 2024 dem nañu ci ay élection, ñoom gagné nañ. Jamono ji nag li nga xam ne moo leen war a maanaam ñu liggéey réew mi. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy jottali ñu kàddu yu Macky Sall: je n'ai peur de rien. Macky Sall nee na amul lenn loo xam ne ma ngi koy ragal, te nee na su ko neexee dina ñëw ci réew mi. Yow daal ñëwal ci réew mi rek, Macky Sall Sall ngaari lam toora Bourguédé. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu Farba Ngom, maire bu Agnam, mandat nañu ko dépôt, fanaan na guddeem gi njëkko ci kasu Rebeuss. Yéen kay gi di Les Échos xëy duñuy xibaar naan ñu Farba Ngom nag ni ki démb joxe na ab caution, maanaam ab garantie, waaye terewul ñu làq ko jant bi. Farba Ngom ak Lat Diop ak Khadim Ba bu Loka Afrique ñoo bokk benn chambre, chambre 42 la ñoom ñett ñëpp di fanaan. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu Farba Ngom nag ak Tahirou Sarr, caution bi nga xam ne joxe nañu ko ñoom ñaar ñëpp, bi ñu ko xayma toll na ci 442 milliards ëwlaw ngir nag ba ñu dugg ci kaso bi. Dossier yi nga xam ne moom lañ leen di toppee, dossier yi moo bari, te dossier lañ yoo xam ne dossier yu sakkan a sakkan la. Ndax Farba Ngom am na benn dossier bu ñu koy toppee moom ci jëmmi boppam, dossier boo xam ne 31 milliards la. Farba Ngom génn na lu toll ci 10 titre foncier, maanaam lu toll ci 10 ci ay këyitu kër yoo xam ne Farba Ngom génn na ko, te këyitu kër yooye bi ñu ko xaymaa 34 milliards la. Farba Ngom tamit tudd nañu ko ci beneenub dossier boo xam ne 91 milliards la. La ñu ko sa tuddee association de malfaiteurs, lëngoo di def ay ñaawteef ci alalu réew mi, wàllum escroquerie, wàllum njuuj njaaj. Tahirou Sarr tey jii la ñu koy xaarandi ca pôle judiciaire financier. Tahirou Sarr am na benn dossier boo xam ne 91 milliards la. Moom Tahirou Sarr daan nay joxe nag ab titre foncier, kayitu suuf boo xam ne bi ñu ko xayma toll na ci 394 milliards la Tahirou Sarr joxe ni ab caution, jaarale ko ci avocat ma. Waaye nag tamit ñaareelu dossier bu Tahirou Sarr 25 milliards la. Tahirou Sarr daan na joxe benn chèque boo xam ne chèque 11 milliards la ci Banque Atlantique ak ñaari immeuble. Source A xëy duñu xibaar nañu Amadou Sall moom jamono ji ñoo ngi koy topp ci lu toll ci 10 milliards. Racine Sy moom tim teg nañu ko bët, bu ngeen xëyee dégg ñu ne convoqué nañu ko, bu mu leen bett. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar nañu Farba Ngom nag moom ak i avocat am njortoon nañu ne Farba Ngom du fanaan ca kaso ba. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy avocat yi, bi ñu demee ba gis oto garde pénitentiaire yi daal di gaare, ñu daal di soppar ñi li nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité bi, la avocat yi Farba Ngom yi xam ne caaf xëm na, làmbaay ñaaw na. Ci la ñu génnee ab dossier médical bu Farba Ngom, dossier boo xam ne dafay firndeel di wane ne Farba Ngom mënut a dem ca kaso ba, maanaam bëgg dem pavillon spécial. Waaye nag loolee terewul jël nañu Farba Ngom daal di koy janget jangete, jël ko yóbbu ko ca kasu Rebeuss. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ki yor communication Farba Ngom di Abdoulaye Ndiaye, niki démb la ñu ko teg loxo ginnaaw ay fan yu bari yoo xam ne ñoo ngi ko doon wër. Libération xëy duñu xibaar naan ñu Lat Diop, Lat Diop nag mi nga xam ne ma ngi ndungu siin, maanaam ma ngi ci kasu bi, doon na ñaan ab bàyyam ne nga ni ko, waaye dañ ko lànkal.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.